Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à chaque fois sur la BP Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nekk mardi 22 juin 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi, ma si ànd ak soxna Amina. Ami, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la Bokar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te di leen dalaatal jàmm seen xibaar revue de presse.
Dañ koy njëkkee ak journal Libération. Libération nag tey, Amina Ndiaye, dafa wone nag koo xamante ni tey, Amina, fu ma jumul nekkatul liberté, waaye dañ koy jàpp, muy assassinat wu ki nga xamante ni moo di taximan boobu ñu faatoon bakkanam fële sa Thiès, sànni ko ci caniveau yi.
Comme ni nga ko waxee rek, taximan bi nga xamante ni moom la ñu faatoon na bakkanam ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ginnaaw ba mu réeree ñu teg ci 2 weer di ko wër ba fekk ko ci ab canal mu ñàkk bakkanam. Boobaak léegi nag takk der yi ñoo ngi doon wéyal seen enquête ba teg loxo novembre bi benn jarbaatam buy wuyoo ci turu Mamadou Gueye. Li nga xamante ni nag moom moo ko gën a dugal mooy dañoo fekk ci ay loxoom téléphone ki nga xamante ni moom moo génn àdduna, teg ci tamit dafa daal di changer matelas bi, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon benn nekk mu héberger ko. Matelas bi la changé, daal di indiwaat beneen matelas bu bees tàkk. Ginnaaw loolee nag dañoo gis ni néew bi dañ ko reyee fi nga xamante ni moom moo di néegam, daal di débrasser lépp loo xamante ni du koy mën a dugal. Waaye erreur bi mu def mooy liñ naan benn crime parfait wul. Loolu tax ñu fekk fa téléphone bi, waaye moom weddi na ko ba mu set wecc. Nee na téléphone bi da koo jëndee ca diwaanu marché Moussante.
Waaw, léegi téléphone bi da koo jënd sa diwaanu marché Moussante. Mu nekk nag, Amina, lu doy doy waar kawteef. Waaye ba léegi rek beneen kawteef ak nee nag wala bi amoon fële ca rond-point Kër Massar, Alassane Dia rey kii di Alassane Dia. Mu mel ne nag tey ñoom ñaar ñoo bokkoon turandoo.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokkoon benn turandoo, nekk ay mbokk, bokk li ñu doon liggéeyandoo muy Siras. Ginnaaw nag ñoom ñaar ba ñu toogandoo wee, chaque jour ñoo daan ànd di xëy di liggéey, te ku ci nekk da nga doon wut loo yóbbul sa waajur ngir mu dund. Ñoom ñaar, kenn ki mi ngi toll ci 20 ans, victime bi mi ngi tolloon ci 17 ans. Ginnaaw bañ ko laajee, nee na dafa nangu ab client am ci Siras bi. Looloo tax daal mu daal di mer ba jam ko mu ñàkk bakkanam ci saa si.
Ba jam ko mu ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy waar. Ki ñu faat sax, Amina, dafa mel ni élève la woon bu daan jàng, waaye en même temps rek da doon def, dafa boole woon études yi ak maanaam business di siras ngir dimbale waajuram.
Waaw, moom li ñuy mooy li ñuy wax rek ni des fois da ngay nekk ci études yi, études yi du la mënal ci dara lu bari, moo tax ngay dem di sàkkuwaat leneen loo xamante ni di la mën a génne ci ay situation. Looloo tax rek mu daal di jël siras bi, ndax saay bu wàccee day dem fi nga xamante ne moom moo di rond-point Kër Massar ngir def siras.
Ngir def siras. Dañuy jàll si journal L'Observateur. Moom nag li muy andiwaat rek mooy enquête bi nga xamante ni moom la ñuy def si wàllu maanaam drame bi am si écologie bi, mooy maanaam mala yi ñuy gis, rawatina nag ay pélican la ak jën yeeg ay tortues yoo xamante ni daal dañu gis ne jamono ji dañuy disparaître.
Waaw, gis nañ ko bu baax a baax. Nekk na loo xamante ni nag commencé na di multiplier wu. Gis nañu saa su nekk rek ni animaux yi dañuy faral di nekk ci position boo xamante ne bëggaduñ ko. Moo tax ñu daal ne bu ñu moytu lekk dinañu yàq, dinañu def destruction wu li nga xamante ne moom moo di parc nationaux bu Djoudj ak yeneen parc yi nga xamante ne ñooy vivre la même situation. Waaye nag dafa mel ni waa Saint-Louis actuellement pareeguñu te dinañu protéger li nga xamante ne moom moo di seen patrimoine.
Mooy seen patrimoine, mu nekk loo xamante ni ñëpp ko war a préserver, ñëpp ko war a gérer. Amina Ndiaye def ko comme seen bos. Aly Ngouille Ndiaye mu mel ni maanaam tey de retour en force.
Waaw, de retour en force la ñu wax. Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw ba mu defee ab silence gu yàgg ba ñu tekkee nombal tànkam, retour en force la def nag pour répondre ci li nga xamante ni moom moo di accusation yi ak agenda bi nga xamante ni moom la ñu nëbboon ci li nga xamante ni moom moo di carrière premier ministre, ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur, parce que gis nañ fi mu toll nii bi fa président bi dem, mobilisation bi nga xamante ni tey def na ko fa. Waaye ba léegi rek dañuy desene si journal bi ak li nga xamante ni rek mooy maanaam tey drogue bi nga xamante ni tey jàpp nañ ko biir géej. Mu mel ni loolu moom, amee naa yaakaar naa ne du fi dëñ daal.
Biir géej lañ ko tegee woon loxo. Boobaak léegi ñoo ngi doon wéyal enquête bi. Sept membres yi nga xamante ni moom lañ tegandoo woon loxo, yóbbu nañ leen nag ci kanamu procureur bi ngir ñu def li nga xamante ni moom moo di seen témoignage ci mbir mi. Ginnaaw loolee nag ñoo ngi yëgle ni ñoom dañ leen a waxoon ne lii ab or la, maanaam daal ay 8 tonnes d'or lañ leen waxoon ñu daal di koy jàllale, waaye waxuñu leen woon drogue moom moo nekk ci biir. Maanaam daal dañoo bëgg a wax ne ñoom ay pion lañu ci trafic bi.
Ay pion lañu ci trafic bi, parce que tamit dafa am lu ñuy woowee ay passeur, mooy des fois ñi ñuy jël di leen jox maanaam tey ñuy jàllale. Mu nekk lu doy doy waar. Dañuy jàll si journal Le Populaire. Amina Ndiaye, moom nag waa moom dafa mel ni Fouta Tampi bi si la ñëwaat rek. Mu mel ni waa Y'en a marre nag ñu ngi siy jóg di si wax, di si addu, waaye di si dànkaafu, di alerter, parce que gis nañ ne nervi yi moom mu ngi bëgg a ëpp loxo.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Fouta Tampi ba tax na faatu benn femme bu nekk foofee noonu, nekk ci li nga xamante ni moom moo di wàllum opposition bi. La plupart du temps sax dañ koy gis muy faral di ànd ak waa Y'en a marre, ba tax na ci nataal bi ñoo ngi ko fësal mu nekk ci wetu kilifa. Nee na nag Moom en espace de 15 jours rek déménagé wu na trois fois ndax li ko nervi yi commencé di menacer foofu noonu. Ba tax na mu daal di toog nag ak presse bi alerté ko. Ba tax na nee na dootul bouger centimètre, dootul dawati, dootul demati fenn. Bu fekkante ne dañoo pare ngir jël bakkanam, na leen leer ne moom alerté na ko te mi ngi nii toog di leen xaar. Li wér te wóor mooy mënul concevoir ay nervi yoo xamante ne dañoo entraîné, ñu bëgg leen a jox droit ci réew mi, di leen fay 15 000 ou 10 000 francs rien que pour ñu faagaagal yeneen Sénégalais yi. Nee na loolu du ko nangu te moom mooy def cri de cœur bi.
Nervi yi sax dem na ba ne Amina ay grenade lacrymogène lañ leen jox ñu koy lancer ci population bi.
Waaw, comme ni takk der yi di def rek, bu fekkante ne rassemblement dafa am, takk der yi dañ daan faral di jël grenade di ko sànni ngir nit ñi dispersé wu. Léegi nag dem nañu ba pouvoir boobu ñu jox ko nervi yi, ba dañuy agir comme takk der, dañuy agir comme ko dem bango bu ñëw jaar fi nga war a jaar ba am sa garaat. Loolu nag dara waralu ko lu dul pouvoir bi nga xamante ni jox lañ leen ko fi ba pare gën leen a dëggaatal ci réewum Sénégal.
Te nee na liñ gis ci ay nervi sa Fuuta mosuñu ko gis Sénégal. Mu mel ni kon Fuuta Tampi bi gars yi doon wax, xëy na gars yi dañ doon bañ affaire di déborder, moo tax bi ñuy dem ñu recruter seen nervi yóbbaale leen.
Waaw, dafa mel ni ku ñëkk a yuuxu dangaa ragal, ni ko Olof Njaay di waxee. Dégg na waa Dakar di kaas li nga xamante ni moom moo di nervi yi, mu leen di yëgal nag la nekk ca nervi ca diwaanu Fuuta amul fenn foo xamante ne rek gis na ko ci réewum Sénégal. Mais nag jàpp na ne Sénégal kii nii di suñu njiitum réew, président Macky Sall, dafa bëgg a jël Fuuta def ko moomeel, alors que ñoom ñoo ko joxoon permis ngir mu gérer Fuuta. Gis nañu nag gérer bi mu ko doon gérer baaxul, moo tax ñu bëgg a jëlaat seen Fuuta ci jàmm ak salaam. Dafa mel ni moom li mu wax ak image yi ñu doon gis jamono ji naan waa Fuuta topp nañu njiitum réew gi, c'est diamétralement opposé.
C'est diamétralement opposé. Mu nekk lu doy waar, waaye lii tamit lu doy doy waar la. Waa Jamra daal ñoo fas yéene porte plainte si ñi nga xamante ni rek moo di fecckat yooyu noonu ñu ne Wally Seck lañ doon feccal. Ñu ne nag dañ fa nekkoon ci kaw seen di foonante. Neen nag dinañ porte plainte si brigade des mœurs ak fële ca parquet.
Semaine passée ba tey image yi mi ngi daw ci concert bi nga xamante ni moom la Wally Ballago Seck doon tëgg. Ñu gis ci ñaari góor yoo xamante ne dañoo joxante bisou direct ci li nga xamante ni moom moo di zoo bi. Boobaak léegi ñi ñaa ngi ciy wax, ku ci nekk wax nga ci. Ñëwaat nañu sax ba yeewaat li nga xamante ni moom moo di affaire LGBT yi. Looloo tax Mame Makhtar Gueye Jamra moom du sonn du tay ci di xeexal l'islam ak li nga xamante ni moom moo jaar yoon. Nee na fas yéene nañu porter plainte danseur Wally Ballago Seck yooyu, ñu wax la ñuy def, fan lañ ko teg, wala bu fekkente ni tamit dañu dund beneen dund boo xamante ni bokkut ak suñu bos, ñu daal di koy fësal, ñu xam fan la ñu bokk.
Ñu xam fan la ñu bokk. Kii moom xam na fi mu bokk, moo tax mu ne Sonko moom bokkul si ñi nga xamante ni moo di mouvement M20 M23. Kooku nag mooy Maître El Hadji Diouf. Dafa mel ni moom mu ngi chargé waat Sonko.
Waaw, jógaat na, defoon na fi quelques jours de silence. Actuellement nag jógaat na, jubluwaat ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Nee na Sonko amul lenn loo xamante ni bokk na ko ak waa mouvement M23, bëggul lu dul accaparer ko, jëm ko jël ko mel ni moom moo ko moom, te bu ñu seetaanee rek mu daal ne M23 ci Pastef la bokk.
Mu daal ne M23 si Pastef la bokk. Waaye dañuy jàll rek si journal Les Arènes. Amina Ndiaye xëy fësal Reug Reug Franc, mu ne nag les rois du mbapat force le respect.
Waaw, comme ni nga ko waxee, les rois du mbapat force le respect. Reug Reug forcé na respect tey jii ba ñu jël ko jox ko ki nga xamante ni moom moo di Guy gi. Franc tamit nag forcé na respect ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di Tyson 2 ak képp ku mu mënta dajeel ba daal di yegg si fii. Ñu bari nag yaakaaroon nañu ci mbapat rek la ñuy aaye, ñu bari yaakaaroon nañu lutte avec frappe nekk li nga xamante ni moom moo di seen domaine. Waaye Franc tey jii gën naa dëggal ni ku jaar ci mbapat day tax nga xam làmb, ku jaar ci mbapat day tax nga maîtriser sa adversaire. Ñëwaat na tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Reug Reug tamit tànk yi nga xamante ni moom la jaar ci la Franc jaar ba jamono ji ñu respecté leen, xam ne ay ndawu làmb mbapat lañu, waaye ñu jara moytu lañ.
Ñu jara moytu leen parce que mbapat boo si jaaree da ngay am làmb, da ngay am maîtrise làmb, waaye da ngay am ay notion. Ñaar ñi nag, Amina Ndiaye, dañu war a daje, Moussa Ndoye la ak ki nga xamante ni tey moo di Sa Thiès. Malheur au vainqueur. Malheur au vaincu wala au perdant.
Waaw, malheur au perdant rek, kenn amu ci droit à l'erreur. Ku ci nekk nag tey ji war ngaa xëcc ndam li jëmale ko sa kanam, muy Sa Thiès di Moussa Ndoye. Maanaam combat la boo xamante ne ku ci nekk rek war nga ko mën a jël teg ko sa bakkan bi te xam ne victoire nga ci war a am, dem ci ba jeex tàkk, ba lu suñu Yàlla, lu Yàlla buur bi borom dogal rek nga xam ne loolu la.
Bal Yàlla buur bi dogal nga xam ne loolu la. Amina Ndiaye, ba léegi rek dañuy des ci journal Sunu Lamb rek. Mu mel ni fële ca CNG moom saccage yi nga xamante ni rek am na fa, maanaam tey yàq ba, ki nga xamante ni moo di le président du CNG wax na ci, di Bira Sène.
Bira Sène wax na ci ndax dañoo commencé joomi nag mën nañu def combat bu am rek ndaw yi daal di jóg, bu ñu meree rek commencé di yàqate li nga xamante ni patrimoine national la, waaye tamit bien public la. CNG nag dañoo def rapport pour xoolaat lan moo fa yàqu ak buñ ko sayma ci nan lay toll pour que ñu mën a def sanction yi ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegagum loxo. Lu toll ci juróom-ñaar daal su ma juumul jàkkaarloo nañu ak procureur bi démb.
Waaw, dañu war a jàkkaarloog procureur bi, ñu teg leen ay daan, Amina Ndiaye, parce que arène nationale bi bu ñu koy defar fere ci ay milliards.
Nekkutoon pour di ko yàq, di ko wala di ko def noonu. Ba léegi rek dañuy desandi si journal Sunu Lamb. Moom nag tey li mu xëy fësal rek mooy li ñu doon waxtaanee sànq rek, mooy maanaam saccage, yàq bi am fële sa arène nationale.
Waaw, saccage bi, yàq yi am ca diwaanu arène nationale, moom la journal Les Arènes ñëwee. Journal Suñu Làmb tamit daal di ko ci fekk si. Ñu gis ni nag loolu nekk na loo xamante ne mi ngi bëgg a ëpp loxo. Ku ci nekk teew nga wax sa solution. Ku ci mel ni Gora Ndoye moom jàpp na ni fauteur de trouble yooyu dañ leen a war a déférer directement pour jox won exemple ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa seen woon jóg ngir def ko. Commandant Thioune moom nee na dinañu gën a defaraat li nga xamante ne moom moo di sécurité arène nationale bi, loolu moo di solution bi. Gaston Mbengue la doon kindee promoteur, nee na dañ leen a war a kii sévèrement, maanaam daal dañ leen a war a punir sévèrement, ñu xam ne bien yi nekk loo xamante ne dañ koy yàqate. En tout cas li ma la waxoon laa lay waxaat rek, dañuy daal di jàkkaarloo ak procureur bi, ñu xool naka la ñuy def ci li nga xamante ne moo di seen soor.
Waaw, yaraat rek li ñu naan ko yarawul sa kër mbedd bi yar la, waaye yaraat rek li ñëpp bokk moom kenn waru ko yàq. Journal Sunu Lamb ñëwaat na ci combat Franc, 10 combats, 10 victoires, qui pour arrêter le démolisseur?
Kan moo koy arrêté? Question boobu la journal Suñu Làmb posé. Question boobu laa lay laaj, yow mi nga xamante ni yaa ma gën a xarañ ci wàllum làmb, kan moo mën a arrêté Franc?
Kan moo mën a arrêté Franc? Nañu yónni yàgg. En tout cas adversaire yaa ngi ñu ngi leen di wër di xool, waaye les perspectives pour Tyson 2 don comme que Franc daan na ko, fan la jëm? Loolu la journal bi di laaj.
Waaw, fan la jëm moom tamit moom la journal bi di laaj, ba xam day dellu ginnaaw bëri ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko féete ndaw, wala day viser keneen koo xamante ni daal dina ko mën a jox chance mu daal di monter aux échelons.
Dafa mel ni leerale Amina Ndiaye loolu la woon.
Boucar Ndour li la ñu indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.